Solo comme ni nga ko waxee, di ziar bu baax a baax waa groupe Top Cas. Ñu ngi leen di ziar ndaxte émission bi ñoom ñoo ko moom, waaye itam di ziar waa diaspora bi pareille heure, ku ci nekk rek foo mënti nekk, ñu ngi la naan jàpp loxo andi leen émission divertissement 100%, fas yéene waxtaane actualité people, politique. Du ñu bàyyi dara, lépp loo xamante ne rek actualité la, dañ koy teg fi nga xam ne moo di Top Cas, ñu faram fàccee ko ba mu leer nañ. Waaye dañ koy door rek li nga xamante ne moo di la politique, ndaxte jamono gi nag dañu nekk ci campagne électorale, te buñ ko waxee xel yëpp day dem ci ñi nga xamante ne mooy les candidats yi nga xam ne ñoo fas yéene jongante au soir du 24 mars. Ñu xool suñu borom kan la ko fas yéene tabb, kan moo fas yéene wut njiitu réew Macky Sall mi nga xamante ne rek moo nekk fi di Sénégal. Donc nee naa ko que des jours moo ci daal di des, jour J moins 9 sax la ñuy wax, ndaxte tey 10 jours moo ci des. Donc bientôt le 24, campagne bi fas yéene clôturer le 22 ci kàttanul suñu borom. Gis ngeen à travers Feeling Dakar TV, bàyyiwuñu dara, fépp foo xamante ne campagne am na fa, ñu ngi ciy def kéemtulaay kattan lay PDG ak Mor. Ñu nekk ñoo xamante ne macha Allah ñi ngi def liggéey bu extraordinaire ci li nga xamante ne rek moom moo di ci terrain bi. Donc gis ngeen li nga xamante ne moo di caravane Mara Niass ak Cheikh Bara Ndiaye, de l'autre côté la coalition Diomaye itam, lépp rek fii lay xewee nga xamante ne moo di Feeling Dakar. Waaye dañuy door rek Top Cas tey ak langue politique bi. Waaye régie, taxpal leen ma photo Madiambal Diagne bu mag, ndaxte depuis démb mi ngi wax. Démb Madiambal Diagne dafa ne Ousmane Sonko dina génn naka ni démb. Alors démb bi mu waxee loolu nag, démb bu ñu juumul ci ngoon, l'équipe de Feeling Dakar mi ngi woon fële nga xamante ne mooy ca Cap Manuel. Mame Marie itam ma nga woon foofee nga xam ne mooy ca Cap Manuel. À un moment donné, Madiambal Diagne daal di posté waat via son Twitter ne dafa juum. Donc li nga xamante ne wax na ko nekkul ni noonu la amee, waaye d'un moment à un autre Ousmane Sonko, ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye dinañ génn. Déeta waaye lii jamono gi ñuy wax ak yéen nag, li nga xamante ne moom moo di mi ngi ko posté donc 20h14 la ko daal di posté, amaana mooy bi ñu ndogoo ba noppi. Donc 14 mars 2024, Madiambal Diagne daal di dikkaat via son Twitter, yemu ca ba tey, nee na Ousmane Sonko et Diomaye vont sortir de prison d'une minute à l'autre. Toutes les diligences ont été faites avant minuit. Ils vont humer l'air de la liberté. Ci gàttal mi ngi ciy faram fàcce ne ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne fii ak minuit dinañ génn mun a noyyi air de liberté, ndax ñëpp xam nañ ne air ga ca Cap Manuel, air ba ca Camp Pénal, air ba ca Rebeuss bokkut ak air gi ci mbedd bi. Sëñ Bada, ñu takk taxawal, il est 21h35 d'ici minuit ay heure ci des, amaana d'ici 2 heures de temps Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye, ki nga xamante ne rek moom moo di Madiambal Diagne, ñeneen dinañ noyyi air pur.
Ah déet, pro kay mi ngi noyyi air pur.
Ah bon?
Ñoom kay ñoo noyyut air pur. Système bi ñu ñuy wooyee système bi. Waaw, comme système bi ñoom xam na ne ñoom jubuwuñu te duñ ay ñu baax. Xam nga ñooñu mënuñoo noyyi air pur, parce que tamit xam nga air pur borom xel mu dal la koy noyyi. Te boo xoolee ñoom seen xel dalut, seen xel dalut. Seen jëwit baaxut. Parce que gis nga soxna Aïssatou, borom xam-xam dañuy wax ne valeur dëgg-dëgg mooy xel mu dal, valeur dëgg mooy jub, valeur dëgg mooy tegu ci yoon. Ci yoon bu baax. Mais ñii xam nga ne amuñu valeur. Seen xel tamit dalut. Parce que ñoo xamante ne nii bu ne système bi mooy ñi nga xamante ne mooy ñooy ñiy sàcc, ñiy rey ay nit, di sacrifier doomu jàmbur. Ndax boo xoolee ñoom ñii Macky Sall, li fi Ablaye Wade def, Macky Sall li mu fi def a gën a bon. Ndax Ablaye Wade ñaata nit la fi rey 2011? Balaa mu fiy jógee ëpp na xaw ma ñaata personne li mu fi rey Ablaye Wade avant 2011, li ko Macky Sall rey multiplier ko par 500 fois. Man maa la wax loolu. Te loolu li cause bi taxoon ñun ñëpp ñu doyaloon ci Ablaye Wade mooy que ne dund gu seer, metti, nit ñi sonn, suñu doom yi bañ a dem ci géej gi. Looloo ko waraloon. Tey ji ñu jël Macky Sall tey jox ko lii mu lii di réew mi, mu gën a pire ba pare war ñu. Boo xoolee tey mën naa ne képp koo xamante ne nii yaa ngi ci réew mi ci Sénégal, bu fekkee ne ragaloo wax nga wax dëgg rek, di nga xam ne ñun biñ dalee am président ba léegi, président bi ñu am biyee ci gën a yées, biyee ci gën a bon, muy kii di président Macky Sall. Tey ji li ñu daj ci diggante 2012 ak 2024 bi nii, yaakaar naa ne kenn mësu koo daj ci àdduna bi. Koo xamante ne nii par exemple mën naa cee joxe benn cas rek. Ku mel ni tey ji Ousmane Sonko, ba tey damay ñëw ci moom, président Ousmane Sonko, xoolal tey ji liñ ko tuumaal ba téye ko tëj ko ci kaso parce que lan daf leen di déranger. Tey ji kii mu tabb muy Diomaye Faye, maa ngi dégg sax ñu bëri ñu naan waaw Diomaye moom amul expérience nangam, te pourtant Diomaye ñi mu doon jàng doon ñëpp boo déggee liñ témoin dañ lay wax ne Diomaye Faye ku brillant la woon bi muy jàng.
Diomaye Faye ku mënoon a jàng la, macha Allah, te jàpp naa ne ni mu brillant woon, yaakaar naa ne Ibou Ndafa Macky Sall mi sax melutoon noonu. Te it li ñuy séntu ci président yëpp mi ngi ci kii nga xamante ne moom mooy Diomaye Faye, ndax Diomaye Faye ñëpp seede leen ne baax na, jub na, yaru na, ndax fii la jàngee Sénégal, dem université, pare dem ENAM. Bi mu génnee ENAM war a def douane, impôt, mu choisir impôt, dem impôt. Liggéey na fa ba nekk impôt, musu faa jël benn bu dee jëgu sonde sax musu ko faa jël. Kon yaakaar naa ne bu ñuy wër dëgg homme politique, homme d'état dëgg-dëgg, mooy kii nga xamante ne mooy Diomaye. Tey jii ñoom seen candidat bi nga xamante ne tey Benno Bokk Yaakaar mi ngi ko jël teg, muy Amadou Ba. C'est un fonctionnaire boo xam ne c'est un milliardaire. Pourtant ñoom ñaar ñoo bokk nekk impôt de, moom ak Diomaye. Mais nee nañ Amadou Ba milliardaire la. Amadou Ba lu mu liggéey?
Fonctionnaire bu ëlbatiku rek xëy doon milliardaire.
Merci beaucoup. Lan ban société la fi yor? Lan la fi yor? Kon kay yaakaar, kon kay jàpp naa ne kon tey jii tuuma yooyu yëpp ñuy tuuma tey jii, suñu borom di leen weer, di leen weer ban agsi tey jii fii nii. Nga xool tey Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, Diomaye Faye nekk ci kaso bi. Tey nga xool bërki démb, yow yaa ko wax, yaa ko wane fii bërki démb li ñu mobilisé ca fële akapes, mbooloo ma fa toll.
Akapes.
Ñoom tey jii nii seen Amadou Ba, seen candidat bi, buñ ko yóbboo akapes, yaakaar naa ne tuuti nit yaakaar naa ne ñoo fa nekk, te ña fa jot a nekk ñëpp nañ leen a fay ay 5000 ak 2500, te kii du fay, te ñaar ñi di mobiliser nit ñi, ñoom ña nga ca kaso ba. Li gën a garaaw kon loolu, yaakaar naa ne bu yeewul doomu aadama, yaakaar naa ne dara du yee doomu aadama yi. Wan ne Yàlla suñu borom moom mooy doxee noonu, maanaam Yàlla suñu borom dëgg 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 la, dëgg lay àndal. Ñoom ñi nga xam ne ay pexe nga nañuy dox ak ay caaxaan ak ay tappale, chaque jour suñu Yàlla suñu borom wan leen seen mbir.
Amadou Ba ci ay tappale lay dox.
Ay tappale ak ay caaxaan, milliardaire, fonctionnaire milliardaire, foo ko mës a gis? Amadou Ba lan la liggéey ci réew mi ak lan la fi mën a yor?
Mais nguur gi ku toog da ngay lekk de, sëñ Bada.
Waaw, ñoom dañuy lekk, ñoom noonu la, ñoom mooy nguur, mooy système bi, système bi mooy li nga xam ne ñoom ñooy paccoo sàcc yi, di paccoo de seen biir ak di fay doomu aadama yi. Kun bëgg nga waxal leen lu baax, ñu fay la nga wax leen lu baax. Xoolal géwél yi leen topp ak influenceurs yi leen topp.
Waaw, ku nekk ak sa géwél.
Lan la leen toppee lu dul fay xaalis bi ñu leen di jox? Loolu la. Mais ñoom ñëpp sax dem nañ ba xam ne ñoom ndeke li nekk sax baaxut. Parce que sëñ Fallou Mbacké waxoon na ko, newoon na ne ginnaaw Senghor dina am beneen président bu fi ñëw, waaye ginnaaw président boobu dina am président bu fi ñëw boo xamante ne nii maanaam dana du dox ci dëgg carrément, waaye dana ci tane, waaye keneen ki ci topp naa féq la, waaye beneen bi ngeen am mooy président bu baax bi. Te kooku ñun ñëpp jàpp nañ ne mooy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye mii ñu àndal nii. Waaw, lu leer laa la wax.
Confiance ngeen am ci Sonko lan la?
Non, confiance gi ma am parce que mooy li ma la wax rek, sondage kenn ku ne mën nga sonde sa bopp. Fi mu toll nii boo jógee, boo jëlee, boo génn sa kër, fukki nit ñoo gis ñu taxaw, Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee. Oto boo jël, taxi boo jël, car rapide boo jël, Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee. Da ngay gis ku sol tisetu keneen sax, tisetu Macky Sall sax, waxi Ousmane Sonko la lay wax. Kon moo nekk ci xolam.
Ndax moo ne ca xolam.
Kon waaw.
Tey seen génn ñu médiatiser ko, il est 21h40 balaa minuit wala amaana minuit sax ñu libéré leen. Tey médiatiser boobu nga xam ne Madiambal Diagne mu ngi koy def te mu jege lool ki nga xam ne tey moom moo di Macky Sall, est-ce que gëm nga ko?
Ma jàmbal waxoon na démb te du dëgg de.
Est-ce que Ousmane Sonko génnul bu yàgg sax?
Déedéet, Ousmane Sonko bu génnoon, sëñ Bada, loolu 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 kaala angoone.
Fi mu toll nii naa la xamal benn affaire de.
Ah, mi ngi noonu Cap Manuel, mu ngi noonu ñu lay wan en image.
Ousmane Sonko moo leen tëj. Ñoom moom laa lay wax, Ousmane Sonko moo leen tëj, waaye ñoom tëj ñu Ousmane Sonko jamono ji.
Ah, ci xel ngay wax.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, Ousmane Sonko moo leen tëj.
Waaw, ci baatin.
Seen problème yépp Ousmane Sonko la. Naka la ak passation de service bi le 2 avril incha Allah rabbi, bu amee jàmm ak salaam, ñoom naka nan war a toogee ak naka nan war a demee. Mais jamono ji may wax ak yow, kii dirige réew mi, kii dirige réew mi, président de la république, kenn la, muy Ousmane Sonko.
Ci le 2 avril ni ñëpp a ngi koy waajal.
Diomaye Faye jeex na.
Mais tabbaguñ ko tamit de, sëñ Bada, ba li ngay def.
Waaw, loolu day am. Xam nga Yàlla suñu borom bu tabee ci kaw bala muy wàcc di ñëw dana def ay fan. Noonu la demee rek.
Sëñ Bada mi daa mel ne tey dafa stressé, may ma tuuti ma ñëw ngoone.
Déedéet. A baax na aywa.
Li des ci mbir mi nee naa ko amaana 2 waxtu la ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci déclaration bi nga xamante ne rek moom moo di Madiambal Diagne daal dina koy posté via son Twitter, di xam ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye, li des ñu génn bareetul, d'ici minuit dinañ génn ne ndax lépp lu ci waroon ci ay papier ak lu ni mel defar nañ ko ba noppi.
Sëñ Bada.
Wax na démb, wax tey, ngoone, ndax yaa ngi dëggal ay kàddu Madiambal Diagne?
Ah, man daal xam na koo xam ne daal nit ci parole lañ la xam. Boo waxee démb te dara amul, nga dellu soit wax ko tey tamit mooy loolu.
Aha. Aha.
Yaakaar naa ne buñ doon libéré Ousmane Sonko, libération Ousmane Sonko, ñoom duñ koy yëgle yëgle boo xam ne dañ koy jàpp, dañ ko médiatiser ba nga xam ne après dañ koy def victoire.
Aha. Duñ ko médiatiser. Mhm.
Parce que yaakaar naa li leen gënoon doon déranger mooy Ousmane Sonko, public bi ñuy àndal. Bu ñu nee libération Ousmane Sonko, public boobu sax, ndax fu mu toll nii boo xoolee ni caravane yeeg yooyu ak mbooloo miy topp caravane Diomaye président bi nga xam ne daf leen di déranger.
Mhm. Mhm.
Kon bu ñu nee Ousmane Sonko day génn, Ñu médiatiser ko, su ko defee àdduna bi yëpp publier ko fépp ba nit ñi war cee topp.
Mhm.
Yaakaar naa ne dana nekk loo xam ne lu leen gën a gën a gën a gën a naqari la.
Mhm.
Te dafa am leen loo xam ne ñoom dañoo wax ba nga xam ne dañoo tënk seen bopp ci benn côté. Ndax tey jii Ousmane Sonko bu yoon amoon Sénégal, bu dëgg amoon Sénégal, Ousmane Sonko du nekk ci kaso bi sax ba heure bii.
Mhm. Mhm.
Waxuma laa ñu taxaw di annoncer li nga xam ne moom mooy libération Ousmane Sonko. Libération Ousmane Sonko kenn du ko feete.
Mhm.
Libération Ousmane Sonko du nekk loo xam ne tey nit ñi dañ ciy bëgg di génn di ci wanewu. Xam nga la moo tax ma wax la ko?
Aha.
Parce que Ousmane Sonko ci biir xol leneen da cee xajul.
Ah. Mhm.
Nee naa la ñu teg ko ci prison bi, gars yi di ko gën a bëgg, ñu bari kaade ko, nit ñi tibb ci suuf sa di ca sangu.
Dëgg la. Mhm.
Tubaarkàlla macha Allah, tuddee ko borom góor, borom barrière bi ci cité góor gi.
Mhm.
Ñu saltel ko, ñu gën koo bëgg.
Eh waay.
Waaw, ñu saltel ko, ñu gën koo bëgg.
Aha. Aha.
Dégg nga, ñu lu ñu jël teg ci so deru Ousmane Sonko, nit ñi di ko gën a bëgg.
Dëgg la. Aha. Aha.
Lépp lu ñu teg ci deru Ousmane Sonko fekk na nit ñi di ko gën a bëgg.
Mhm.
Kon moo lay wan ne Ousmane Sonko nitu Yàlla la, Ousmane Sonko nitu yoon la, nitu Yàlla la. Nañu bàyyi nag yii ñuy def nga Sénégal ba amoon dëgg mooy Ousmane Sonko.
Aha. Cap Manuel a ngi noonu de ngoone, ñi ngi xaar de image.
Waaw, ñu ngi wane Cap Manuel, ñi ngi xaar rek, nañu toog di xaar rek, comme ni ko ñëpp di waxee, nañu toog rek di xaar.
Ah. Aha.
Nañ toog rek di ko xaar ci saa su nekk. Mooy la wan ne yoon bu amoon, parce que tey li ma la wax, loi bi nga xam ne dañ koo indi, ñu ne dañuy xëy setal Ousmane Sonko, setalaale seen bopp, setaluñu Ousmane Sonko de.
Aha. Aha.
Te Ousmane Sonko taxalee na jóg, ndax tilimal gi ñuy tilimal deram gii, bu ñu sagoon, bu ñu sañoon, Ousmane Sonko du set ba ilaa yow mi diini.
Mhm. Aha.
Waaye Yàllaa ko blanchir comme un neige. Mooy li ma la wax, mu jaar impôt et domaine, kenn toppeewu ko dara, mu tiim ay milliards, mu génn blanche comme un neige.
Aha. Mhm.
Macha Allah, ñu ne ko financé ngi nii, mu res toog dawal ay projet jàmbur. Ousmane Sonko suñ ko bëggoon dëgg tëj dëgg, bu mu jógee impôt lañ koy tëj. Waaye indi nañ fi Adji Sarr, indi nañ fi Mame Mbaye Niang, ay diffamation.
Mhm.
Yow politique mooy lan? Ñi ku ne di diffamer sa morom, di wax sa morom lu la saf, nga jël benn wax bu nit wax nga tëj ko ci diffamation, ne kii dafa wax loo xam ne yàqu der na la.
Mhm.
Mooy politique. Nañu bàyyi li ñuy def.
Mhm.
Ousmane Sonko yee ko toppoon saltel ko, ñoo ko toppoon tilimal ko. Ousmane Sonko terroriste, Ousmane Sonko voleur, Ousmane Sonko violeur, lu ne lu salte lu ne ñu jël ko teg ko ci deram bi, ne rebelle, lu ne ñu teg ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nga xëyaat ba mu neex la, koo xam ne yow yaa ko tilimal, koo xam ne yaa ko saltel, koo xam ne yaa jëloon wax ju ñaaw boo xam ne tous les noms d'oiseaux teg ci deram.
Mhm. Mhm.
Waaye léegi boo xëyee 18 millions d'habitants yu Sénégal yépp toog, nga xëy ne da nga koy blanchir, ne kat baal nañ koog, jéggal nañ koog, yoo xam ne ay nga jàpp ñi fi sàcc ay milliards, ñu mel ne ay ñoom Karim ak ñoom Khalifa ak ñoom ñëpp, nga xam ne donte da nga ne woon sax ay sàcc ngeen, waaye kaay baal naa leen, blanchir leen.
Mm. Est-ce que petoowul? Est-ce que petoowul? Mm.
Te Ousmane Sonko lan lañ ko toppee?
Mhm.
Ñu ne vol de téléphone ak yeneen yi nga xam ne moom lañ tegoon ci ndoddam ak yooyu.
Mhm.
Léegi nag koo jël na, ku jël xaalis, koo dénk ay milliards pendant des années, 15 ans, nga ne ko kaay ngoo di ko, nga xool ko mu set wecc, nga bàyyi ko comme mu libre, nga bàyyi ko nga xam ne dara dara topp ko, nga xam ne kii set na wecc.
Mhm. Mhm.
Léegi nag ci affaire yu ñàkk fayda yi te nga baal ñi nga xam ne dañoo sàcc ay milliards.
Mhm.
Kon Ousmane Sonko bu yoon amoon tëj sax waruta am ba ñuy tëj ji ak di toog naa libération Ousmane Sonko kenn du ko feete, ndax Ousmane Sonko nekkul ku manqué askan bi.
Instant bi du victoire ci patriote yi ngoone.
Déedéet, du victoire.
Lu tax loolu?
Déedéet, lu tax ma ne la tëj bi du parce que yoon bu amoon duñ ko tëj. Dañoo tëj Ousmane Sonko, nit ñi di ko gën a bëgg.
Waaye dafa diffamé Mame Mbaye Niang.
Nga ne lan la mooy diffamé?
Da ko diffamé, Da ko waxal loo xam ne amut.
Waaye du ma nekk sax di ma wax de, waaye am na ñoo du ma tudd turu kenn, waaye am na ñoo xam ne boo leen génnee ci sàcc lan moo ciy des?
Ah. Ah. Xam.
Am na ñoo xam ne boo roccee ci ñoom sàcc lan moo ciy des? Dañu bàyyi wax jooju ngay wax politique chaque jour. Ñoom seen biir ñu wax ci Ousmane Sonko lu ne lañ koy teg, lu ne la ñuy jël Ousmane Sonko di ko wax chaque jour.
Ah. Ah.
Nga gis ci politique ku wax lu gën a rëy lool te yaa ngi libre comme un oiseau di dem fu la neex. Nañu bàyyi réew mi, kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Ah.
Xale bi da leen mën ci baatin, mën leen ci zahir.
Ma jambal loo koy wax? Ma jambal.
Non, man ak si nga man am na ñoo xam ne usine meew la ñuy liggéey, du wax seen wax.
Ma jambal, est-ce que nekkul day yee tension ak fi koor gi toll nii?
Non, am na ñoo xam ne man ñuy liggéey employé usine meew, du ma wax seen wax. Nee naa leen am na ñoo xam ne Sonko bu waroon di génn.
Ngoone nag ma jambal dafa jege njiitu réew mi, mi ngi nii ñuy posté waat, mi ngi nii.
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax, dama ne la ñiy liggéey usine meew du ma wax seen wax.
Meew lay liggéey.
Waaw, ñuy meew daal, meewkat yi du ma wax seen wax.
Ah.
Nee naa la Sonko bu waroon a génn lii du feet. Parce que xam déedéet du feet.
Fet la de, patriote yaa ngi xaar de.
Xoolal, dañuy xaar waaye du feet. Xam nga lan mooy feete? Koo xam ne dañ koo tëj.
Ba daa ngi nii di xaar.
Nee dëgg la, xam nga kan lan la ñuy feete? Koo xam ne dañ koo tëj, daraam doxul, kenn génnul, kenn waxul ci moom dara.
Ah. Mm.
Waaye Ousmane Sonko dañ koo dugal ci kaso bi, mu gën a mel Ousmane Sonko ku ci biti marché yi moom la ñuy waxtaane.
Mhm. Mhm.
Yow ñi takk ay photom di dagg njël di jaay, ñi di takk ay brasam, ñi di jaay ay photom, comme fi ñuy teg photo mag ñu baax ñi nga xam ne dañuy teg seen photo.
Mhm. Mais est-ce que loolu du buzz rek, du buzz rek ba lan la?
Du buzz, déedéet, du buzz de. Xam nga lan moo tax? Mbëggeel la ci biir xol, mu nekk bokk ci phénomène de l'univers yi, bokk ci visionnaire yi, bokk ci phénomène yu gën a
Mm. Mm.
Non, maanaam projet bi la sax, projet bi la.
mag ci àdduna bi. Tous les 100 ans y a un phénomène. Projet bi la, Projet bi la.
Parce que bu fekkee ne yow 1960 ba léegi nii dañ ñuy nax.
Ba léegi.
Ñun gisuñu or, gisuñu phosphate, gisuñu pétrole, gisuñu dara.
Kase.
Te lépp am ci réew mi. Ay ku mel ni Ousmane Sonko, sell bay bëgg a dee, musul laal dërëmu réew mi, salaire musu ko laal, ànd ceeg nga ñu jub ñoom it. Bu ñëwee tey ji yee ñu ba nu yeewu, tegal ñu lu leer naññ. Wax fa dëgg Yàlla, kooku amoo fayam, kooku fu mu ne la jaar fa foofu ngay jaar.
Ay loxo yu set wecc.
Loolu waral Ousmane Sonko tey ji bu toogoon ca kaso ba sax daan ne tey jii kat kii laa fi teg, donte xamuñu ko sax, topp leen ngeen topp, parce que lu mel nii kenn mësu koo gis. Koo xam ne tey da nga nekk ca kaso ba décider benn candidat ne candidat bii laa jiital, te amul werante, amul xuloo, amul xiiroo, amul ŋaayoo. Kon xam nga ne loolu projet bi moo tax, mais du Jomaay, du jëmi Jomaay moo tax, du jëmi Ousmane Sonko moo tax, mais projet bi moo tax. Loolu la ko nit ñi toppee. Sénégalais yi ñoo bëgg changement, sénégalais yi ñoo bëgg maanaam réew mi maanaam defaru mel ni Europe nga xam ne te ñun ñu bëri jàpp na ne Afrique sax buy defaru day jaaree fii ci Sénégal, ndax Sénégal suñu mag ñi liggéey nañ lu ëpp loolu. Loo xam te nii tey jii ñun ay royukaay nañ war a doon, àdduna bi yëpp dañ ñoo war a roy. Loolu moo waral tey jii Ousmane Sonko mii xale yi bëgg ko, mag ñi bëgg ko, maire yi bëgg ko, ñëpp bëgg ko. Da ngay gis ay maire buy def caravane, ñu ciy génn taxaw di jooy di daw ci caravane bi. Fi mu toll ñoom ñeneen ñiy campagne ñëpp, ku ci génn sa oto, yow ak say mbooloo yéenay ànd, kenn topp leen. Sénégalais fi mu toll dañoo yeewu. Ñoom ñëpp Ousmane Sonko nii topp, te ñoom ñëpp pare nañ fi mu toll pour seen carte pour voter ji le 24 ak jàmm ak salaam, muy mag, muy ndaw, muy jigéen, muy góor.
Madiambal, loo koy wax ci génn gi?
Non, xam nga Madiambal moom ay waxam du ma ci sori, parce que Madiambal paaka ñaari boor la, nu ko neex mel.
Ah, lu tax loolu? Ngoone gëmul Madiambal, yow gëmoo Madiambal.
Non, Madiambal kenn gëmu ko ci réew mi. Madiambal moom yaakaar naa ne Non, Madiambal déedéet, Madiambal man du ma Moom laa lay wax, Madiambal moom kenn gëmul ay waxam ci réew mi.
Mais Twitter la ko posté de. Post baa ngi noonu.
Madiambal lu ko neex lay def, lu ko saf lay def. Mooy ki nga xam ne day taxaw fii léegi saaga sëriñ si, saaga waa Touba, bind ci ñoom lu ñaaw. Kuy def loolu nga yaakaar naa doo bàyyi keneen. Kooku moom Madiambal ñëpp xamee noonu ko loolu, di défendre ay góor jigéen tamit ci réew mi. Loolu moom Madiambal rek moom moo ko fiy def. Waaye man li ma ñor nooy Waaye Madiambal kenn du ko gëm ci réew mi, kenn gëmu ko.
Kon gëmoo li mu def nii, li mu wax nii.
Bañ nga bañ kon ngañ ko ma ne Madiambal kay xanaa na dem maam Ndiaye sama ñu jambi ay xaw ma
Na jambi rek.
Moom Maam Ndiaye Savon.
lu ñuy jamb. Waaw kay, loolu mooy dëgg. Mais man pro moo ma ñor.
Naan doog Mame Ndiaye Savon di jam.
Waaw kay. Pro moo ma ñor, Jomaay moo ma ñor.
Bada.
May alerté nga waat encore, dinaa toogaat fii waxaat ko, sama tiit geeg jaaxle gi.
Ah. Man li tax nga tiit man moo ma jaaxal man.
Bada, lu la jaaxal?
Non, damaa xam waa ji.
Ah, ok.
Ibou Ndafa du wax
Ah.
Ndafa danga ko
ko tu dëgg. Macky Sall du wax ko tu dëgg.
Ah.
Te lu mu dugg mën na cee génn.
Eh, guro.
Ndax Élection fii la ko def, élection yi des presque même pas 24 heures, ñu war a tijji campagne, mu génn taxaw ne élection du am.
Loo bëgg a wax? 10 heures avant les campagnes.
Waaw, mu ne élection du am. Tey jii nii loolu lay ragalaat. Est-ce que du ci génnaat? Parce que nag gars yi fi mu toll nii wóoluñ seen bopp, xam na ne bu ñu demee gars yi du ma leen de, loolu laay bañ. Tey fi mu ci mën a jaaree fenn bokk na ci mooy jéem a rey benn candidat. Moo tax candidat yi
Rey. Ah, Bada de.
buñ ci rayoon benn Mais buñ rayoon benn candidat fi mu toll nii, mën na ne fi mu toll nii voilà, élection du am, dañ koy ajaat te jaral na ko.
Boobaa kenn dootul tal élection.
Kenn dootul tal élection. Léegi nag moo tax may alerter moom mi nga xam te ne moo yor sécurité bi, na gën a renforcer seen sécurité ñoom ñëpp. Waaw, parce que ñun li ñu bëgg mooy élection am te dara ba ñu ko yàqal. Te moom day wax waxeet. Macky Sall ñëpp xam na ne day wax waxeet. Waaw, le 24 ak jàmm ak salaam daal, élection yi bu mu ko fomm.
Ah, li ci des bareetul de, mën nañu jour ju mooy 9.
Waaw, comme dafa des loolu nag, ngir Yàlla ak yonent bi na ko bañ a fomm. Ñun daal li leen wax.
Kase.